Juste deux mots pour
Deux mots peut-être, ouais. S'il vous plaît.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal ci dalal bi. Lii initiative la boo xam ne suñuy ndawal parti ñoo ko jël. Mu ngi jóge nag ci ba ñuy dëgmal Korité bi. Defoon naa fi benn déclaration wax ni Sénégalais yëpp dañoo war a jàppale artisanat, te bokk na ci ñi jàpp ni wañ koo mën a def pour jàppale leen mooy kenn ku ne góorgóorlu di dem di jënd ci ñoom. Ñu jëloon exemple dàll. Ñu ngi jëm ci Korité. Ñëpp xam nañ ni Korité na am sax léegi jamono ji métti na métti boo xam ne nit ñi xotteetu ñu niñ daan xottee wala yu demee noonu. Waaye nag fête bu am solo la ci ñun Sénégalais, muy fête yoo xam ne kenn ku ne di nga góorgóorlu ba bégal sa bopp, bégal sa njaboot. Ñu ne woon comme jamono la joo xam nit ñi dañoo faral di jënd lu jëm ci yére ak dàll masalan, ñu ne kon nañu góorgóorlu ba Sénégalais bu ne dem jënd benn dàllu ngaay. Su ñu waxee dàllu ngaay nag, mooy lépp lu ñuy defar ci dàll ci réew mi, parce que terme bi la rek dàllu ngaay, waaye mun na nekk caraxu njaay, mun na nekk marakis bu ñu defar fii, mun na nekk chaussure fermée sax, botte. Waaye daal lu ñu bëgg a lu ñu jublu foofu mooy dàll bu ñu defaree ci réew mi. Ñu ne kenn ku ne su fexee dem jënd ci benn. Tey ku yor famille, jëkkër ne fa, jabar ne fa, ñetti doom nekk fa wala juróom, su demee kenn ku ne jënd, su dee famille yëpp def nañ ko, defe naa ni yéen sax du ngeen mën a couvrir loolu yëpp ci demande bi, te dina leen amal njëriñ, amal njëriñ réew mi, parce que dërëm bi daf fiy des. Ñu lancé woon na ko nag ci Korité bi, bi ñuy dëgmal Tabaski bi, suñuy ndaw jëlaat initiative bi, ñoom Khadija ak ñoom seen biram supervisé ko. Ñu ne nañu lancé projet bi. Ma rafetlu woon ko trop. Tey nag ñu woo ma ne ma il faut nga ñëw, parce que sa ñëw dina jëmmal mbir mi, nga ñëw dooleel ñu. Suñ ko waxuloon sax, ñun bégte la ci ñëw, parce que village artisanat yi ne Sénégal yi yëpp pratiquement teg naa fa tànk. Fii ñëw dugg naa fi ay at ci gannaaw, jàppatuma ban at la, xaw ma 2017, 2018 ñëwoon naa fi. Bu Ndar dem naa fa, bu Ziguinchor dem naa fa, bu feneen ak feneen pratiquement. Loolu day wane ni artisanat lu ñuy teel la. Réew boo fa duggee bëgg a xam ndax réew ma ngay doxam déet, da ngay dem seet waa réew ma, ñi yor koom-koom réew ma, naka la ñuy dundee. Su ma nee koom-koom réew mi nag, mooy da ngay dem seet baykat ba ci yenn situation la ne, nga dem xool nappkat ba ci ban situation la ne, nga xool sàmmkat bi ban situation la ne, nga xool artisan bi ban situation la ne, nga xool ouvrier bi ban situation la ne, parce que loolu mooy réew, loolooy doxal réew. Boo demee seet secteur yëpp, foo làmb ay yuuxu nga fa fekk, xamal ne réew moomu doxul. Te defe naa loolu moo am Sénégal. Amul ñi ma tudd ñii ñëpp, amul fenn fooy dem ba ñu ne la mbir mi ñu ngi sant Yàlla. Dinañ la sax ñu ngi sant Yàlla, ndax ñun dañoo gëm Yàlla, waaye koo ci waxtaanal mu wax la ay jàmbat yoo xam ne mar day taal yi. Kon moo tax ñu ñëwoon tey wax ni koom-koom réew soo ko buggee développer, parce que artisanat du lu beru. Tey su artisanat doxee, di nga am léegi ay usines, ay manufactures yoo xam dañuy defar tissu, parce que artisanat day dox ak tissu. Boutique bii ñu génn moom tissu rek lay def. Bu artisanat doxee, faw napp gi dox, parce que da ngay soxla der, muy deru nag, muy deru xar, muy deru crocodile, muy deru leneen rek, da nga koy soxla. Donc faw napp sàmm gi tam dox bu baax a baax. Artisanat bu doxee, il faut que nga fexe ba li nga xam ne mooy secteur minier bi dox. Tey ñi ngi exploité or fii Sénégal, te suñu bijoutier dañuy obligé dem ci àll ba, ay Dubaï ak fu ne, pour am or. Te ñu ngi génne des tonnes d'or Sénégal yuy jógee Sabodala di génn réew mi, te waa réew mi mënuñu cee am liggéey, jaay waa réew mi ci lu yomb, waaye exporter am devise. Kon artisanat duñ ko gis rek, duñ ko tënk rek ci village artisanat. Dafa dépassé loolu. Dafa am chaîne bu mu bokk, am yeneen secteur yoo xam ne moo leen di doxal. Kon moo tax ñu ñëw tey, appel bi ñuy lancé Sénégalais yi mooy ñun, en attendant ñu am gouvernant yoo xam ne am nañu yëg-yëg boobu ci secteur yëpp laa wax nag.
Ba def ay programme xam dañ koy jagle lool ba ñooñu mun a gis seen bopp ci li ñuy liggéey. Parce que da ngeen am mérite nag. Tey am na koo xam ne ab signature rek la yor di ci am ay milliards. Am na ci koo xam ne marché public lañ ko jox signature, mu am ci ay milliards yoo xam ne ñaqul. Yéen da ngeen di xëy d'abord, da ngeen jàng métier, jaar fi ngeen war a jaar, ay at ngeen koy jàng ba mun a demal sa bopp. Amu leen couverture sociale, amu leen retraite. Ku ci dem ba mënatoo dem ba moytul dina métti. Chaque jour ngeen xëy ñëw daan seen doole, dem ut seen produit, defar, exposé, xaar Yàlla. Kon da ngeen am mérite, dañ leen war a jàppale. Kon Sénégalais yi, en attendant ñuy am ay gouvernement xam ne am nañu yëg-yëg boobu, xam ni réew looloo koy développé. Balaa nga naan maa ngi defar ay autoroute, maa ngi defar ay train yuy jaar ay milliards, fexeel ba nit ñi mën a ci la ñuy yëngatu, ñu gis ci seen bopp, ndax loolu mooy permettre kenn ku ne la na sa gannaaw nga gérer ko, pression bi wàññeeku, li ñuy wax pression sociale. Loolu lu am solo la. Ba tax en attendant ñuy am loolu, la ñu mën a def ñun mooy Sénégalais bu ne na ne suñ ma nee lii produit bu jógee dëkk sàngam la ci bitim réew, bii produit bu njëkk jógee dëkk sàngam la, te produit boobu moo am ñu koy defar Sénégal, te qualité bi sax gën, ndax Yàlla xam na ni am na dàll yu ñuy jaay fii. Soo demee Centenaire, père de famille bu dem bu yoree ay téeméer téeméer am dàll, waaye du def weer ci tànku xale bi. Nga war a mën a ñëw fii am dàll boo xam ne xale bi mooy dem ba mënatu, ba mu ba jotatu ko, mu jox ko rakkam.
Macha Allah.
Kon soo seetee ci échelle bi, économie bu am solo la. Donc ñun looloo tax ñu ñëw tey. Wax dëgg Yàlla, yoruñu décision publique, yoruñu nguur, yoruñu budget national. Am nañu yéene ci yéen trop, mais yoruñu moyens yi. Waaye li ñu mën mooy ñëw lancer un appel à partir d'ici, wax Sénégalais yëpp ni nañuy waa doomu réew mooy defar réew. Te mu ngi jë mu ngi doore ci lépp loo mën a produire sa dëkk, bu ko jéggaani. Kuy produire ci dëkk bi, jàppale ko. Man fii ma taxaw, li ma sol ci kaw ba ci suuf, amul lu ñu ci defar ci bitim réew. Réew ma du ma sol lu jóge bitim réew de, waaye costume sax yi may sol, fii lañ ma koy ñëwale. Tissu bi nag mën na jóge bitim réew.
Loolu am na solo waaye.
Li ma sol nii yëpp, montre bii fii lañ ko defaree, montre bii fii lañ ko defaree, chemise bii fii lañ ma ko ñëwalee, Centenaire bii, tubéy bii même chose, dàll yi fii lañ ko defaree. Waaw, portable sax su doon dañ koy defar fii ma jëndee ko, waaye nag defaruñu portable. Donc loolu pour jàppale production locale bi la. Te defe naa kenn ku ne si ñun su ko doon def, dinañ gis njëriñ bi ci réew mi, dinañ gis njëriñ bi ci ñiy liggéey, waaye dinañ gis njëriñ bi ci ñi koy consommer également. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax tamit ni peut-être lu ñu improviser.